Ñëw indi woon sama benn boy Tapha Leer numéro 2. Mu bëree daan, ma taxaw di seetaan làmb ji wax dëgg waaw.
Waaw, mais sa adversaire séenoo ko fi?
Non, gisuma ko de. Waaw.
Mais loolu lan la ko Mbaye Gouy Gui di waajal? Nee nañ am nga combat de, ak lu lamb yëpp nee nañ Mbaye am na combat.
Waaw, léegi bu suur baa ci la ñuy xam ne man ndaanaan laa te damaa bokk ci làmb.
Kon yow da nga jàpp ne yow amoo combat daal, yow Mbaye?
Bañ a am combat, combat la am comme combat yi ma doon am, mais waa ji may bëreet. Bu suur baa dinañ xam ne man damaa bokk ci làmb quoi.
Du la téye daal maanaam.
Ci àdduna du am. Parce que damaa liggéey lu méttee méttee métti, barke alxuraan. Damaa liggéey lu métti.
Mais lu ko da nga bëgg a wax, li nga liggéey du pour
Du pour Mame Balla. Man ay Sa Thiès booy ñaay ñooñ ci ñooñ laa bëgg a dem. Ñii may bëreet ñëpp dama leen di romb dem sama yoon rek, mais mooy loolu daa mënul ñàkk.
Maanaam tali la quoi, ci yoon bi lañ nekk rek.
Merci, dama leen di daan dem sama yoon.
Mame Balla, booy yi nekkoon ci yoon yëpp da leen freiné.
Wax dëgg fa yàlla, mo ñun ñoo booy yi mu doon bëree duñ benn. Ñun làmb dañ cee yaakaar, bëgg ko, di ci financer suñ xaalis, di ci daj lu ne. Moo tax chaque jour rek lépp lu ñuy may ndam ci la ñuy ne, entraînement, liggéey, toog ci ruq kese.
Te yow jàpp nga ne yow liggéey bi ngay liggéey, Mame Balla mënu koo dëkku yow?
Mame Balla buñ simee ko kenn du teg ci moom sa 1000 francs.
Waaw, Mame Balla nag ay moo xam de entraîné lu métti.
Ma ñaar ñaari man tey ji làmb ji fii ba combat yi jeex, mën naa ñaar ñu simee ko ma ne la kii ay daan te moo gën a pare.
Kon yow foofu nga ko natt, ku gën a pare mooy.
Ku gën a pare mooy daan, gën a mobile, gën a pare.
Yow da nga jàpp ne Mame Balla yaa ko gën a.
Maa ko gën a pare ci lépp, mag la.
Mais fan nga teg lu Kan mooy mag?
Mag. Moom.
Mais Mame Balla mag booy jàpp ay booy yu ndaw di
dem bëre jeeg Moussa Ndoye nag, gaa yëpp ñëwaat ba tey ji bi muy bëreeg Moussa Ndoye, ndox laay jaay, ñu mayee porte ma dugg stade ñëw seetaan làmb ji.
Waaw, ba tey jii ngay bëre ak moom.
Mais ba tey, waaw, ba tey may bëreeg moom, kon xam nga ne sant yàlla.
Waaw, mais Mais dafa am ay booy yu xat yu fi nekkoon comme yow.
moo fi taxaw di xaar.
Mu defaral leen bagage.
Comme
Non, xam nga ñu ma lay wax.
Kan? Benn Tafa Mbër.
Xam nga ñu ma lay wax, waa Kelle ba xam nañ ñu ma lay wax.
Benn Tafa Mbër daal laa xam mu daan.
Waaw.
Gisuma fi keneen ku Ah, Tafa Mbër mën naa saf ci ñeneen ñi, mais man moom wax dëgg saful ci man moom.
Booy bu saf sap la. Kon yow Mbaye Gouy Gui saful ci yow? Mame Balla saful ci yow?
Mame Balla du puus, du paas, du def dara. Bu arbitre soufflé na ñëw rek taxaw ne ma daan ma fii, ma jàpp ko daan ko foofu. Leneen lu mu def it day sonal boppam.
Non Mbaye, yow defal ndànk. Mbaye, dama bëgg ñu waxtaan quoi. Mbaye, ah, mbëri buñ la tiim, sa gaay buñ la tiim, Mbaye ngay wax lu Mbaye Mame Balla ngay bëreel.
Bu bés baa ban simeku wala ñu ñëw taxaw, di nga xam ne maa ko gën a bëgg combat bi, maa ko gën a pare.
Waaye Mbaye, wala pizza yi la wala aliment bi changé na wala changé gul? Aliment bi ba nga amee combat la yow fa yokku wala da nga ko maintenir wala dafa changé?
Non, alimentation bi dama koy yokk ba dama dem sama médecin mu ne ma wàññiwaat ko fi mu ne nii, parce que fi mu ne nii damay physique, damay daw longue distance. Ah, fonde 2000 laa doon jël, mais léegi dama koy wàññi jël 1500. Su ma jógee entraînement suba gi, bu may jógee fajar géej, su ma ñëwee nelaw ba yeewu, ndekki gi ma laal 2 kilo mburu ne ci jàmm.
2 kilo mburu loo koy boole?
Ñebe 100 laa koy boole, lekk ko, dem saal ñëwaat.
Ak potu ndaalu café.
Ak potu ndaalu café. Bu ma ñëwee. Lool benn kilo mburu def ci ton, dóor ko, xaar añ.
Waaw.
Bu añ bi paree ma dóor ñaari palaatu ceeb dem kër ga. Xaal léegi daa manqué.
Daa manqué, yaa ko yaa tax mu manqué.
Kilo orange laay jël nag, orange.
Kilo.
Kilo bi laay laal, xolli ko, lekk ko, tëdd raaj. Mame Balla du puus, du paas, du def dara. Bu arbitre soufflé na ñëw rek taxaw ne ma daan ma fii, ma jàpp ko daan ko foofu. Leneen lu mu def it day sonal boppam.